Welli, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi nuyu Moussa Sidibé ak ki nga xamante ni mi mooy Eboy Touraay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, ak tout le monde ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan. Ibou Touré aussi ñu ngi koy kontaane, que ça soit muy YouTube wala muy Facebook bu Sénégal 7. Merci à tout le monde ci ñi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi toog di ñu seetaan ci Sénégal 7. Yaay nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sunu thème tey bi, du lenn lu dul chantage entre hommes et femmes. Ñuy laaj nag benn question pour xool est-ce que c'est la ruse wala folie la, maanaam tey ji gën a muus la wala da nga ak ndof la lay indil. Moom la ñu laajte. Bu mu ci mënti doon, dañoo gis ne dafa bari lool ci réew mi yaay. Jàpp nit rek, am loo ko nengañee, am loo am ci moom, que ça soit muy preuve, que ça soit muy lu mu mënti doon ci suuf, te mu leer na la ne kii bëggul mu siiw. Parce que ba mu koy def, soit erreur jàpp na ko ci, soit ba mu koy def xëy na xamul woon, parce que nit dangay màgg, sa xel di màgg, soit ba mu koy def accidentellement la demee woon. Donc ci lu mu mënti doon nag nga koy chantage. Chantage nag, ñaari nit a nekk ci àddina, muy góor ak jigéen. Ñaar ñooñu ñoo ko mën a defante. Que ça soit muy góor wala muy jigéen wala muy mag muy ndaw, ñaari nit ñoo ne ci àddina, muy góor ak jigéen. Te ñooñu ñooy mën a defante loo xamante ni tey mën naa ne mooy tax mu metti nit ki. Ba tax na loolu su ñëwee rek day nekk lu metti ci ki nga xamante ni moom moo koy recevoir. Chantage nag, doomu aadama, à chaque fois wax naa ko tout à l'heure, li koy indi mooy xëy na caat am na lu mu yore Joor Mbaay te bëgg na koo soutirer de l'argent, ba tax na mu ko koy chantage. Chantage li tax mu gën a garaaw tamit mooy yaay, ñaak yaag benn nit yéen a koy sekk. Cela veut dire keneen ki bu demul nettali ko rek, keneen du ko yëg, mu lay ronger, di la perturber, di la jaxase. Doo mën a am tête tranquille. Te lu mu ci mënti doon, responsabilité partagée la. Am na ci ñoo xamante ni seen chantage ñoo ko tey, mais am na ci ñoo xamante ni seen chantage tayuñu ko. Waaye lu mu ci mënti doon, moo bii di chantage, est-ce que war na ñun entre nit ñu di ko defante? Parce que am na ñu sukkandiku ci ak chantage pour mën a defar seen àdduna. Am na ñu ci bëgg a sukkandiku pour mën a maanaam am lu ñu amul woon wala defar seen statut social. Donc lu mu ci mënti doon daal, tey moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen. Ba tax na mën ngeen ñoo rejoindre ci 77 883 41 83. Pour ñi nga xamante ni aussi dañuy bëgg di jàllale seeni publicité aussi, mën ngeen di contacter ci numéro bi di 78 394 48 48. Bu ko defee soo leen bëgg a daal di jàllale seeni produits sur Sénégal 7, ngeen mën koo jàllale ni mu waree, ndax c'est la chaîne qui redimensionne vos émotions et qui vous redéfinit. Yaa booy, dama lay bàyyi rek nga daal di ñëw ci chantage mi nga xamante ni dañuy laaj ba xam ak ndof la wala ak gën a muus ba tax nit ñi di ko def seeni moroom.
Waaw caat, chantage moom boo gisee ku koy def, man ni ma koy jàppee mooy baadoola la. Waaw, baadoola rek mooy chantage nit ki.
Mooy chantage aate.
Nit dangay nite.
Gore.
Nit dangay gore. Nit lépp loo wax ak sa moroom war nga ko mën a gérer.
Nëbbal ko ko.
Bi ma bañ mooy wax naa ak yow ba pare, téye naa say audio, su ma paree partagé ko. Am naa lu ma def ak yow ba pare, téye naa ko, su ma paree partagé ko. Am na lu ñu séq man ak yow ba pare, su ma paree partagé ko. Mais loolu amul bénéfice.
Dëgg la.
Siwal nit ki lu bon, lu ñaaw wala lu salte, mais loolu amul bénéfice.
Sa sax ngay sànni soo juumul.
Merci. Dafa am benn ndaw soo xam ne dafa am ku ñëw ne ko danga xam naa ne danga am jëkkër, mais dama laa bëgg may far. Sama benn far dana danga ko dalaa bëgg. Doo ñëw ma may la ko, mu def ak yow teraanga. Kooku dem wax ko jëkkëram. Kooku moom am na fulla.
Communication. Tout à fait.
Ndax am na droit nag ñu xam ne am na jëkkër, ñu koy jéem a may far te xamu ko. Mais am na droit ñëw ba ci jëkkëram ne ko diw daf ma doon may far. Mais la ma ko wax dégg na ko. Mais dama lay wax pour yow nga xam, parce que maag yow dañuy partagé.
Effectivement.
Kooku moom teg nañ ko de côté.
Nëbboo warul am.
Nëbboo amul foofu. Mais ki nga xamante ne nag yow da nga diggaale ak nit ki, mbaa xam nga ne danga naan nit, dangay wax ak nit ba pare jël audio ne ko boo ma joxul temps ma partagé ko.
Dëgg la.
Mbaa nga ànd ak nit fenn ngeen def seeni film ba pare nga ne ko jox ma temps wala ma partagé ko. Mais loolu amul bénéfice.
Dëgg la.
Ban intérêt moo ci am?
Billaahi.
Baadoola la. Ak nag mën a wor.
Day na waar.
Liñ naan kàccoor pexem du ko yéem.
Jikkoy kaani la yor di ci lor. Di nàmm xelam ba mu ñaw, doyloo xalaatam te naan ñaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci jëflanteeg baadoo la ak kàccoor.
Doy na waar.
Amin.
Tubaab day wax ne l'apparence
est souvent trompeuse.
Et souvent trop.
Merci. Da ngay wóolu nit ba wax ko say wax. Mu yóbbu ci keneen. Kooku partagé ko. Mais nag xam nga ban laa mënul a digérer man. Ba yépp bon na, yépp baaxul. Mais nag ki nga séqal àdduna, muy sa jëkkër wala muy sa jabar, kooku la ngeen séq yéen ñaar la. Nëbbante leen ay. Ndax nag kii tey jii mooy sa baayu doom, waaye kii tey jii mooy sa yaayu doom. Kon nëbbante leen. Mais bari na ci ñoo xamante ne sax nag ñi ngi weer seeni jabar wala ñuy weer seeni jëkkër ci lu tekkiwul dara démb ak tey.
Billaahi.
Te mbaa xam nga ne ba téléphone yi baree ba tey ak réseaux sociaux yi la xaw ma nuñ koy waxee.
Billahi.
Ay yaay.
Ah mais quand même waru mbaw bu meree ba pare sa papa danaa mais quand
Réseaux sociaux.
Wa quand même.
même, mais quand même lan la lu ko fi jar?
Réseaux sociaux lañ.
Dëgg la.
Dara ñoru fi ba ñu koy macc.
Effectivement.
Ëllëg du añ du reer, mais dafa jar a sedd. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin yaa rabbi.
Muy lu am solo. Merci pour le développement. Mooy sunu consultante fii ci boulevard du Net, Ajaratu Jooda Mbaye mu baax mi. Nday ami, dañuy ñëw rek ba tey sama rakk ji. Bari na ci yoo xamante ni day ñëw di xew ci réew mi. Mu nekk nag yoo xamante ni boo ko xoolee ba ci biir da ngay xeeb ka koy def. Ndax nag nit li mu am rek lay joxe te ni mu toll rek lay jëfee. Donc mu nekk loo xamante ni war nañ koy mën a waxtaanee ba tax na internet yi it, nday, mën nañuy participer. Mën ngeen a woote sottante xalaat lay doon, parce que émission bu ñu fi def ñun la ak yéen, du ñun kase ñooy wax, Yàllaa ñu nattoo rek ñuy wax, waaye li ñuy wax yéen ñu ko gën a xam fuuf.
Ñu toog.
Wallaahi.
Nday, chantage yow dëggantaan yow noo ko jàppee yow?
Chantage day, li ma ko jàppee mooy yaay daf ne baadoo la. Baadoo la sax dina am yenn yoo xamante ni bii sax dana ko xaw a kii tuuti.
Waaye mbaa du paax ndoox la.
Kooku paax ndox sax a ko tane.
Kon la mu doon rëy na.
Ah kon doy na waar.
Dama leen ci nettali benn histoire boo xam ne fii la xewee, fii ci Ouest Foire gii nii. DJ Padros sama frère, maa ngi lay ziar, moom xam na li may wax ndax fa la ko fekk ak soppey Seydina Mouhamed ak Maam Jaara Si, ñoom xam nañ li may wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi may seetaan te fekkee woon histoire boobu dinañ xam li may wax. Dafa benn xale bu jigéen boo xam ne dafa mën problème. Benn waay bu ne ci administration la nekk, xaw ma administration noonu, ñi may wax xam nañ li ma bëgg a wax.
Administration. Ci Yàlla waa baax na.
Waa ji ne ko dama lay utal fu nga dëkk, mais balaa ma lay utal, avant loolu sax, parce que bu ko waxoon ne ko balaa ma lay utal fu nga dëkk, dangay defanteeg man nangam, dina xam ni kii lii mu koy utal nii moo tax mu koy kii.
Li nga yenu woo metti.
Mais dañoo waxante ñoom ñaar ba xale bi buub ay bagaasam ba dara desul lu dem, mu ne ko fekk ma fii ci pont Foire bi. Xale bu jigéen bi ne ko yow waxoo ma woon pont Foire bi nga dëkk, da nga ne woon Liberté 6 nga dëkk. Mu ne ko mais fekk ma foofu, dafa am lu may jël. Xale bu jigéen bi buub ay bagaasam yépp ñëw ba ci moom. Xam nga nu mu ko def? Yéege ko ci benn kër copain am, ne ko balaa ñuy dem sama kër dafa am fu ñuy seet lu ñuy seet ba pare. Xale bu ci début jour, premier jour koor gi, xale bu jigéen bi bañ, mu dem bàyyi ko fa. Ci début confinement bi nga xam ne 20 heures ku mu fekk ci mbedd mi, police yi dañ lay jàpp.
Téye nañ la.
Imagineel kooku bu ci Yàlla defutoon sutura ba mu desanteeg nit ku baax mu fat ko, kon foofu bu ko fa police yi fekkee lan lay wax?
Day gaañu. Day gaañu.
Te xale bu góor bi bu fekkee ne mi ngi seetaan live Facebook dina xam ne ni moom la ñuy waxal. Fii dañ du tudd tur rek, duñu wane ay photo, mais ay image am ak lépp, numéro téléphone am ak lépp ngeeg man.
Ci danga ko fekke woon yow.
Waaw, parce que pour tubaab maa fekkee la bëgg preuve.
Ci dëgg la, dëgg la.
Te lii may wax ni ñoom di DJ Padros men xam na si lu ko leer nañ ak keneen ak keneen. Kon xale yu góor yi tey, parce que loolu la ñuy waxtaane, ñenn ñu du ñëpp nag, ndax bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër, entre guillemets lañuy wax.
Effectivement.
Ñenn ñi ñu ngi def loo xamante ni bii fii ci dëkk bi, kaay defal ma nangam, ma defal la nangam.
Ñi ñu ko sañ a wax.
Ma gisaat beneen xale bu jigéen boo xamante ni, parce que chantage ci jigéen ñi la ëpp bu moment bii nii. Am keroog bi ma waxtaan naa sama benn xarit bu nekk Amérique, nee na ma man fii nii gis naa fi benn femme boo xamante ne bii nee na naa ñëw tëdd ak moom pour mu may ma këyit.
Tu may ko.
Këyit maanaam dafa nekk moom amul
Ok.
Sénégalais la.
këyit, sénégalais la.
Ok.
Léegi amul këyit, waaye ndaw si ne ko man mën naa laa jox këyit parce que nationalité laa yor, mais balaa may defanteeg yow lenn da ngay ñëw tëdd ak man. Waa ji ne ko man du ma jàll, Ndax doomu jullit la. Mu ne ko kon danga may takk ma utal la kayit. Xoolal chantage yooyu. Ñu ne déet na waaye fii ci Sénégal fii nii faj Cité Fadia. Sama ngóone mi may seetaan dina xam ne lii may wax dëgg la. Benn xale bu jigéen tamit noonu la ko benn waay def. Kaay ma jox la fu nga dëkk. Mais am na sama benn copain bu fa nekk da ngay tëdd ak moom. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii ñun ñi nga xamante te ñi chantage baadoolo nañ baat ñoo aay ci xale bu jigéen bu am problème. Bu ñu xamee ne yow mii da nga am problème te soxla nga. Non, dañuy profité ci loolu.
Danga dugg ci gàm bu am solo. Ana léegi ngay wax ak ñi nga war a waxal ak bul confier mbaalul bu kenn xam sa soxla. Parce que d'habitude fii Sénégal bari nga ko yàgg nga koo dégg.
Waaw.
Ñu naan dañuy xam sa soxla te duñ ko faj.
Duñ ko faj.
Léegi nag man dafa am conseil boo xamante ni sax xëy na tuuti naa ci pour wax ko, waaye yaay mi dina ci ñëw. Mooy nit ki dangaa war a am ñi ngay waxal ak ñoo dul waxal. Te ñi ngay waxal bu la leeree ne soo waxee ak ñoom ñu génnaat wili pande la, bul wax ak ñoom. Parce que góor nag day xool fan mooy point faible lu jigéen ci ñu ba ñi nga xamante ni sañ naa leen ko wax. Góor ñi nga xamante ni lenn rek moo leen soxal mooy tey xam loo woddoo, caxat caxalee la, yàq sa àdduna. Kooku bu xamee ne yow dangaa soxla mën na caa sukkandiku.
Te kaay wax ne benn baat. Ñooñu paax ndox yooyu ñuy wax. Ñi ngi baadoola baadoola goo xamante ni bii. Tey bu ñu demee ba découvrir ba xam li nga woddoo, yaay raw sawar, yaay raw ceeb ak diw ci xew. Fu ñu toog daana mais booy bi kii def naa ko nangam, daf fi amoon problème daal ñëw ci man ne naa ko lii ak laa, mais dama cee kii jaar fu bon, yàq deru jigéen te xamuñ ne yàq nañ deru yaayu jàmbur.
Billaahi billaahi. Te jigéen nag boo xëy bu góor xasee yàq deram mu baaxaat day xaw a difficile tuuti yaay. Mu nag mu nekk lu am solo loo xamante ni mat naa bàyyi xel, te képp koo xamante ni bàyyi na ci xel rek dina mën a sauver sax yeneen jigéen. Tey ji wax naa ko na ka nga wóolu dee ko wax sa soxla, te ka nga wóolu sax bu la leeree ne soo waxee ak moom ba pare am na keneen ko mu wóolu, dencal ko sa bopp. Confident bi mat confident mooy yaay, ndax du la yàq bu ko ak Yàlla sunu borom mi nga xamante ne xam na loo ko waxul. Man loolu laa jàpp. Ñu ñëwaat ci beneen, foo waxee góor ñi di nga wax jigéen ñi. Bari na ci ñoo xamante ni ay kilifa fii ci réew mi la ñuy fexe ba am sa numéro téléphone ba mu jaral leen ñu jënd ko. Man gis naa ko ba tàyyi.
Jënd ko 50 000.
Buñ ko jëndee ba pare ba am accès ci moom, dem nañu seeti ki nga xam ne mooy maa mën ba fexe na koo def ba traversé boppam, mu am rendez-vous ak moom, fexe ba dugal ko foo xamante ni dina ko mën a capturer, photo ko ay photo yoo xam ne xam na ne photo yi moom bu génnee mooy yàqu naa. Mu ne ko da ngay teg dara ci table bi. Kooku xam nga lu mu ci soo lu mu ci jublu pour defar àddunaam. Te xaalisu chantage nag, est-ce que yaay mën naa defar château?
Day mel ni yow mu teg sa pajalu ngooñ xaalisu chantage. Bu nga ne moom nga bëgg a defaree sa àdduna.
Waaw. Waaw.
Day mel ni nga teg sa pajalu ngooñ sotti ci pétrole ko métal.
Waaw.
Du mat sax 30 secondes ci yow.
Mu jeex tàkk. Dégg nga, mooy xaalis bu lewul. Bari le barkele barkele moo ko gën. Yaa booy da ngay ñëw ci boobu.